Yoonu gàmmu Ndar, comme ni ñu leen ko junjee woon ci affiche yi, mu ngi noonu. Serigne Babacar Sy moom nag moo ne woon: "Le gàmmu de Tivaouane est celui de Cheikh Seydil Hadj Malick Sy, le mien est celui de Ndar Saint-Louis." Maanaam gàmmu Tivaouane, maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy moo ko moom, waaye man sama bos mooy gàmmu Ndar. Ba tax na fi mu nekk nii ñu nekk ci yoon wi, yéen a ngi gis affiche yi mu ngi daw saa su nekk. Tey nag ñu dalal ci kenn ci acteurs yi. Bu ñu ko tuddee, suñu xel dina dem ci seen maam, sunu Serigne Babacar Sy, waaye xadara maam Cheikh Seydil Hadj Malick gi yëpp, macha Allah, di Mamadou Mboup, di membre ci Daayratul Kiram. Ñu fas yéene waxtaanee les enseignements de Serigne Babacar Sy pour la paix et la stabilité au Sénégal. Sëñ Mouhamadou Mboup, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la dalal sa kër.
Jërëjëf Serigne Gallo, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi ak dalal bi, di nuyu bu baax sama sëriñ, Sëriñ Njaga, borom wayu neex yi. Xam naa moom ñi ko miinul ci way, nee naa leen bu ngeen ko dégloo mu way, il faut ngeen xam ne dafay animé nii rek, waaye wax dëgg fa Yàlla, Yàlla may na ko ci cër bu mag a mag a mag. Yàlla na Yàlla gën a yaatal dënnam. Nuyu sama sëriñ bii nga xamante ni moom laa jàkkaar lool.
Oustaz Pape Kane.
Oustaz Pape Kane, waaw, Oustaz Pape Kane, di ko ziar bu baax, di rafetlu bu baax émission bi.
Pape Kane.
Waaye tey tam ñu teew fi ci turu commission Kiram, teew fi ci turu Daayratul Kiram, teew fi ci te El Hadj Mansour Diagne nekk sa bopp ba, teew fi tam ci turu fédération Dakar nga xamante ni ka ka jiite mooy Serigne Abdourahmane Sarr Paye, waaye teew fi tam ci turu Serigne Mame Ousmane Samb, di le président national du COSCAS, ak ci turu nag ka nga xamante ni mooy yore organisation bi yëpp, taxaw fële ci Ndar, muy El Hadj Bac Seck ak ñi mu àndal, ñoom Moustapha Ka ak Serigne Konaté, nga xam ni ñooy dalal ñëpp ci Ndar. Ñun bu ñu waajee ba dem, seen ginnaaw la ñuy topp.
Ñuy waajal gàmmu Ndar, ñu ngi ci yoon bi jamono ji, yéen a ngi ci waajtaay bi ginnaaw CRD yeeg regroupement yeeg lépp. Instant bi, Daayratul Kiram, bu ñu ko tuddee, sa xel day dem ci convoi bi ak organisation bi. Balaa ñëw ci njàngale maam Serigne Babacar Sy, tey boo ñu doon tënk rek Daayratul Kiram ak rôle am ak taxawaay gi jamono ji ci waajtaay gi jëm Ndar, fu ngeen ci toll?
Ah, jërëjëf Serigne Gallo. Daayratul Kiram, damay wax ni daayira boo xamante ni la dafa porter mission. Mission boo xam ni sëñ Babacar bi muy hérité li nga xamante ni mooy xilaafa gi ci 1922, dañu nekk juste rek après la sortie de la Première Guerre mondiale, 14 18. Ku xam guerre mondiale nu muy affecté adduna bi, ku mel ni Seydi Hadji Malick ci xam-xam bi, ci nu mu maîtriser woon le Sénégal, xam la psychologie des profondeurs, ba Yàlla may ko mu mën a xarañe tabax ay nit ci ñetti environnement yu bokkul. Waaye fekk ne benn yitte la amoon, mooy fexe ba ajoor ajoor bi ak bawol bawol bi, boo leen xoolee doo leen xàmmee. Loolu moo ko mayoon capacité mu mën a dajale nit ñi à Njànde, dajale fa Saint-Louis, jëm ba Fuuta bi ak Louga. Mu ñëw fii ci Jaksaaw, dajale Kayoor ak Kajoor. Mu dem fële ci Gosaas, dajale Bawol ak Sine Saalum, Sénégal jeex. Loolu boo nekkul un fin stratège, wax ma boroom xam-xam de, mais un fin stratège, xam dëkk bi nga nekk, réalité yi, doo mën a am vision boobu ba mën a tënk Sénégal ci ñetti gox. Seydi Hadji Malick loolu la def. Mu def nag formation accélérée, parce que mag ñi bi ñuy dem ci moom boobu am nañu xam-xam, jàng nañu. Mais boobu il fallait mu mooñ leen.
Dafa am lu ñu dese.
Dafa am lu ñu dese. Kos leen ñu tàkk jëm ci Yàlla. Beneen bi tamit muul leen ñu nekk junni nit, waaye fekk koo ci xool kenn la.
Wallaahi.
Il fallait être Maodo pour mën a gisee noonu. Mu def loolu ba 22 mu dem, tombé guerre bi ñëw. Sëñ Babacar donn lool en étant trop jeune ci wàllu Zahir. 36 37 ans. Mu jël loolu, mu donn loolu. Kon donn na mag ñooñu, donn na xam-xam bi, donn na xilaafa gi, waaye aussi problème yi mu fi fekk donn na ko. Léegi il fallait mu xool moom fan lay jaar pour problème yi mu mën ko def face, parce que gis nga, boo dee missionnaire dëgg, doo daw problème. Pour mu def ko face, il fallait que sëñ Babacar tam étudier moom jamonoom li mu laaj. Mu étudier ba xam ni jamono bi li mu laaj mooy tënk nit ñi ci daayira pour mën a régler les problèmes socioculturels, pour mën a régler les problèmes économiques, les problèmes sociaux.
Mu nekk ak ñoom, mu nekk tëj na leen, daayira Kiram tëj na leen pendant 7 ans. Waaye itam pour mën a def face les contacts dissolvants yi nga xamante ni daf leen doon naale, mooy colon yi ak ceddo yi. Xam nga yëf yi yombul.
Déedéet.
Mu nekk ak waa ñoom pendant 5 ans di xool fi muy jaar ba ñu mën a def face tubaab bi, dund li nga xamante ne loolu la seen jamono laaj. Ba pare it wàllu Yàlla ji ban nañ rëcc. Kon il fallait moom tam mu indi beneen méthode. Mu tëjoog ñoom pendant 5 ans bu mu wóor leen lu mu bëggoon ci ñoom am na ko. Mu xëy rek ne daayiratul kiram pour def face problème yooyu yëpp. Kiram boobu nag bi muy sos moom sëñ Babacar en 1954, gàmmu Ndar fekk ne génnatul. Xam nga loolu moo ci yéeme. Wax ni gàmmu Seydi Hadji Malick mooy Tiwaawan. Te boo doon ne Seydi Hadji Malick foog nga doon naale tantal yonent bi, xam nga.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Parce que Serigne Cheikh moo ni jaadu na ku nekk, même bu dee benn néeg nga am, benn néeg nga ut bis boo tàntal yonent bi ci biir néeg bi. Parce que ku dul woon ak moom dooni xew bay xew.
Wallaahi.
Sëñ Babacar ne pour ma tàntal ko damay dem fa nga xamante ni fa laa juddoo, fa la sama wayjur fekk baax, fa laay dem tàntal ko foofu pour ña nga xamante ni am naa leen ñu dem waa Ndar xam ne man Babacar Sy ñii laa am. Moo tax boo seetloo gàmmu Ndar lay dem te dëkkul Ndar moo ëpp la muy fekk Ndar. Convoi bu def 100 bus, tant buñ dudd mu fees.
Waaw, dëgg Yàlla.
Mu sos loolu. Bi mu sosee loolu nag jël gàmmu gi ne nag dénk naa ko Kiram ñu di ko organiser. Moo tax Kiram mooy organiser gàmmu Ndar ànd ak fédération yi ànd ak Koskas. Ñu organiser ko mu rafet pour dem dëggal kàddoom. Mooy dafa waxoon ni bu ma sañoon ku ma am nga dem fekkee ji ko, woo ay doomam jox leen paas, sëñ Mansour, Serigne Cheikh, Serigne Abdou, ne leen ku demul Ndar bu altine bul xëy ci sama taax.
Allahu
Waaw, su ko waxee ñooñu ñun nag.
Wax dëgg Yàlla.
Obligation la ci ñun.
Wallaahi.
Loolu moo tax comme léppam dafa taaru, ñu ne duñu rajaxoo rek dem. Ma jóge Pikine, ki jóge Géejuwaay, ki jóge Grand Yoff, déedéet. Nañu def benn convoi ci la sécurité nekk.
Àndandoo nekk benn.
Àndandoo nekk benn, parce que Kiram mooy ummul dawaayir. Mooy ndayu daayira yi ba pare am ay doom. Ñu ne ko jiitul ci kanam, président Kiram jiitu, président fédération topp ci, daayira yëpp rang ci ginnaaw. Sécurité bi nekk ci Kiram mooy garantir daayira yi ci ginnaaw.
Est-ce que
Mag ñi lu ñu def mën nañ ko layal. Sécurité boobu nekk ci daayira bi nga xamante ni sëñ Babacar dafa ni ñooy sumay tànk, la décentralisation, ñooy samay loxo ci wàllu jëflante, ñooy samay gët ci wàllu supervision. Mu dóor ci baatin nag. Baatin ba kenn xamul fu muy yem, parce que du xëy rek tudd baat moom sëñ Babacar. Parce que Yàlla sax su nammee yeesal jamono baat lay tudd. Nga bi yonent bi ñëwee benn baat la tudd, yëf yi soppeeku.
Wallaahi.
Baatu l'islam.
Wallaahi.
Ñu ne Serigne Cheikh mooy lan? Mu ne c'est la soumission totale de toute la créature à l'égard de son créateur. Soumission boobu moo tax yonent bi ñëw. Suñu lépp di dellu ci loolu. Sëñ Babacar tam dafa xëy rek tudd baat pour yeesal. Loolu moo tax bu gàmm bi jotee ñi mu am ñëpp jóg, mais ñi mu am ñëpp jóg ci benn cadre, mooy cadre organisé wu, àndandoo dem Ndar, topp nag ca ginnaaw ña nga xamante ni ñooñ lañ fay fekk. Loolu mooy maître moowu gàmmu Ndar.
Kiram ñi daal di soxeeku sëñ Babacar Sy, comme thème bi ni mu ko waxee. Njàngaleem ci wàllu jàmm ak stabilité. Daf ko tàmbali ca jamono ji nga waxee ginnaaw 1922 maam Seydi Hadji Malick, mu toppaat yoon bi, organiser leen ci wàllu daayira te xam ne da ngeen fi ñëw, mais damay adapté wu d'abord ci situation wu réew mi, situation wu nekkinu askan wi.
Jërëjëf.
Ma formé ñoo xamante ne bu ñu duggee day doon benn genre virus boo xamante ne dinañ law ba fépp. Keneen ku mel, keneen ku melul ni ñoom di nga ñëw wàll si.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey jii mu law ba créer gàmmu. Ak gàmmu fa mu ko créer muy Ndar. Ndar jamono jooju ak la fa nekkoon ci wàllu colon beeg njàngal njàng ak njàngale. Tey lan lañ mën a jàngee ci inspiration maam Serigne Babacar Sy ci wàllu stabilité ak fi réew mi tollu jamono ji?
Waaw, li ñu mën a jàngee ci moom mooy xoolal bi mu indee daayira. Gis nga daayira, lépp lu ngeen di wut ci stabilité, mooñ na ko ci biir.
Daayira.
Waaw, parce que moom dafa am doctrine religieuse, sëñ Babacar da ko am. Mais bi mu tegee doctrine ba pare dafa créer champ d'application. Champ d'application mooy daayira bi. Bu ne seen diine, ci daayira nga koy jànge.
Ci daayira.
Mais jàngin boo xamante ni nag Wa daara.
Mu doon daara. Waaw kay.
Daayira, daara la.
Daara.
Oustaz saa yu demee daayira dafay jël benn dars, bu ñu jàngee taysir ba pare mën na joxe leçon wu 15 minutes ñu dem, parce que am na koo xamante ni xëy na jamo temps mayetu ko, âge am mayetu ko, mais bu demee bokk daayira te ba pare dafa wax daayira, daayira dafa am ndigal de.
Parce que dafa am ku mës a ñëw ci moom ne ko sunu directeur de service tubaab la, day dem. Te maa topp ci moom, dama ko bugg a wuutu. Sëñ Babacar ñaanal ko, ndax léeg-léeg mu am xëccoo. Mu ne tekk, ñaanul. Serigne Cheikh ne ko ah, yeewi ko bokk, mu yeewi ko mu dem. Bi Serigne Cheikh ñëwaat gunge waa ji ba dellu si, sëñ Babacar ne chaise boobu muy ut a toog, Yàlla bu mu ci toog. Xam nga sëñ Babacar moom bu ne Yàlla boo ci toog dootu toog, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ni inna lillahi ibada iza arado arada, bu xalaatee Yàlla def. Serigne Cheikh ne ko waaw, muy sa njaboot, yaakaarul ku dul yow, ñëw wax la soxlam nga mu ne ko Cheikh Tidiane bu ci toogee dina ëppale boppam ñett, te bu mu ci ëppale boppam alu. Mu ne ko yan ñett? Mu ne ko dina ëpp, bu nekkee directeur de société, dina ëppale boppam ñëw sukk ci rawdu Seydi Hadji Malick bi ziar, te du baax ci moom. Dina ëppale boppam waaxu dem toog ci géewu wasifa, te du baax ci moom. Dina ëppale boppam dem toog ci géewu daayira, te du baax ci moom.
Pour ba génn ci moom rëy.
Waaw, rëy. Loolu moo tax daayira sëñ Babacar def ci boole ki am ak ki ñàkk. Ethnie yëpp d'habitude sax ñi nga xamante ni ñoom la ñu dëppee, ñoo xam ne dañ jàpp ne yoruñu, ñooñ ñooy nekk président daayira.
Waaw.
Parce que ay vertu moo koy jiite. Te vertu nekkul ci am-am.
Déedéet.
Kon nekk kilifa du tere dem daayira.
Déedéet.
Boo nekkee, boo demee sax da nga war a wàcc ni ñoom.
Ni ñoom, loo ci gis ñëpp ci président bi ci suuf.
Waaw.
Oustaz bi ci suuf, membre yi ci suuf.
Léegi ngay dem daayira fekk siège tege mais basang.
Am na ñu ko dégg sax ñoo xam ne bañ nañ ko ba ñoom dañu exiger tenue blanche. Xam nga pour lan? Pour doo gis la différence. Ki am ak ki ñàkk, kii tukulóor la, kii séeréer la, maanaam guerre ethnique sax daayira moo ñu ci sauvé.
Ñëpp mën a nekk benn.
Ñëpp nekk benn. Les problèmes sociaux, daayira moo ñu ci sauvé. Moo tax ci daayira bi ci ngay jàngee diine, ci daayira bi ci lañ lay jàngalee charte tarixa bi. Daayira bi ngay àndal président mu téye ci sa loxo ak oustaz bi yóbbu la nga jëli salaatul fatiha. Ci daayira bi ci la ñuy tënk benn kii économique boo xamante ni ñii nga xamante ni Yàlla mayu leen ñu am profession, daayira bi tëral loo xamante ni ci wàllu commerce wala ci beneen wàll, ñooñu dénk, ñooñu ñu dénk leen ko, ñuy liggéey, daayira bi di am, ñoom it ñu ciy gis seen bopp. Ci keesu daayira bi aussi si la ñuy régler problème yi. Sëñ Abdou moo ko wax, nee na keesu daayira yi du pour sëriñ bi, keesu daayira pour man oustaz Mboup, su ma amee problème ma ñëw ci keesu daayira bi mu régler ko. Loolu lay faj. Waaye ci biir daayira bi ci la ñuy fexe ba kii su ne tukulóor la, kii ne séeréer la, ñeneen di xeex, ñun daayira bi ñu bokk benn buum, ñun duñ bokk ci xeex bi, donte am nañu ay différend, am nañu ay différend, waaye dafa am lu ñu ëpp ñun ñëpp lu ñu leewaat ci daayira, mooy ñoo bokk sëriñ. Loolu moo tax stabilité bi ngay tudd, bu ñu ko buggee am ci réew mi, il faut que les autorités étatiques boolewaat daayira yi ci yëf yi. Du caaxaan. Ki ko samp, xam nga man damay wax ni mbiru sëñ Babacar, boo gisee lu mu tudd rek, loolu dama koy jox cër. Xam nga lu tax? Il est trop sérieux. Sëñ Babacar est un homme sérieux. Ba pare amul woon temps. Donc bu mu nee 5 ans mu tëju ko pour teg benn mbir, mais bu ñu ko càmbaree gis ci suñu bopp. Et la preuve, demal këru diine boo fi dem pour ñu xàmmee seen taalibe, utal nañ leen turu daayira.
Waaw.
Xoolal tey ce qu'a réalisé daayiratul Muxtafi ci ay wàllu projet, mais xoolal ce qu'a réalisé daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat, mais xoolal ce qu'a réalisé Hizbut Tarqiyyah, ay milliards. Xam nga ci ban, ci xam nga ci barke kan? Ci barke Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Radiyallahu anhu.
Yàlla, ah, boo sampee garab wala nga gas teen, mais ku ci féexlu wala mu naan si nga seddu ci yow. Moo tax leeru sëñ Babacar du fay mukk, parce que donte bokkuñu tarixa, boo nekkee ci daayira yiw boo fa am, sëñ Babacar am ci wàll. Moo ko fi njëkkee indi en 1927, benn xalifa ci kaw suuf, benn daayira ci kaw suuf. 27, kenn rek moo nekkoon xalifa, mooy sëñ Babacar. Amuloon ay xalifa nii ne wala ne la de. Benn xalifa mooy sëñ Babacar. Waaye benn daayira mooy daayiratul kiram. Ñëpp nangul ko, ñëpp laa wax. Xam nga lu tax? Moom wàllu wilaayam laalu ko, xelam la jëfandikoo ak wax ak nit ñi ci olof. Sénégalais yi, mu wax ak ñoom ci olof, jël benn baat def ko muy doctrine am, muy baatu ngor. Bu génnee ci nit, lu ciy des?
Dara des ci.
Sëñ Babacar, boo gisee bu ñu càmbaree baatu olofalam yooyu, juróom juróomam yooyu mu wax, bu ñu ko càmbaree, étudier ko dëgg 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 dëgg, mën nañ ci génnee des solutions yoo xam bu ñu ko proposé président bi am yoon, bu ñu ko proposé nitu diine yi am yoon, bu ñu ko proposé syndicat yi am yoon, bu ñu ko proposé ñëpp am solution.
Te avant tout daf ne d'abord sunu diine.
Sunu diine.
Yéegal ko ci kaw.
Ndax ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk. Parce que tamit Yàlla du un homme, du kuréel, du un religieux, Yàlla kese la. Du yàllay jullit yi, du yàllay catholique yi.
Ñëpp a bokk Yàlla.
Ñëpp a ko bokk. Moo tax Serigne Cheikh ne Dieu n'est pas religieux, il est Dieu. Uniquement Dieu. Bu ko kenn féetale fenn. Ñi fi ñëw ñëpp moo leen fi indi.
Waaye tamit sunu métier.
Waaw, mu ne sunu métier. Xoolal lu mu ci teg.
Tarixa.
Waaw.
Ndax dafa wax Yàlla.
Waaw,
teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu tarixa li nga xamante ne moo lay gunge yoon wi nga war a jaar ngir yegg ci suñu borom.
Xad jaa ana fulxul najaati.
Wallaahi.
Gaalu sauvetage boo xam ne moom la yonent bi yett, moo yonent bee ko yettal boppam. Sunu
Parce que boo duggee ci kër gi da ngay seet nag néeg booy dugg.
Noo boo dugg.
Moo tax mu ni suñu tariqa.
Sunu tarixa. Boo ci jàpp baax na, waaye bul jàpp benn noonu beneen. Parce que bu fekkente ni mag ñi li ñu wax ci ñun Yàlla rek a leen tax a jóg, bu koo ci àndal baax na. Te ñoom bi ñu fi nekkee kenn geerul pour boddi sa morom. Mais stabilité bi ñu fi bàyyi, stabilité bi ñu fi bàyyi, xam nga lan moo ko commencé yàq? Suñu làmmiñ. Parce que ñi war a wax dañu noppi, ñi warul wax occupé média yi.
Di wax.
Loolu moo yàq Sénégal. Bu njëkk ñeenti mag la woon ñuy wax ñëpp jub.
Bu ñu waxee ñëpp ne tekk.
Waaw, maam Limaamu ci Yoof, Serigne Touba fële, Seydi Hadji Malick fii, Bu Kunta fii ci Ndiassane. Rajo amul, téléphone amul, télé amul, ñëpp baax.
Te ñuy communiquer ak njaboot gi.
Waaw, maanaam ñi doon ñëw ci ñoom, il servait de relais, parce que daawuñu nettali li leen Maodo jàngal wala li leen maam Borom Touba jàngal. Xam lu ñu daan def? Dañ ko daan jëfe. Maanaam dañ daan dem ñu tarbiye leen, bu ñu dellu si waatee ak gox bu ñu mën a dellu, lu gox bi sori sori, bu ñu ñëwee boo dëkkee ak ñoom 3 fan yëg ne am na lu soppeeku ci ñoom. Nga di leen roy par force.
As gor la ñuy doon.
Waaw.
As gor la ñuy
dañuy toog nekk gor pire, parce que gor bu génnee ci nit dara nekkatu fa. Mënuloo nekk jullit te doonoo gor. Moo tax sëñ Babacar nekk gor du tiit ba fen. Nañ taxaw foofu.
Gor du tiit ba fen.
Xamuloo ne boo bàyyee fen rek yépp rek la. Bëri na coow loo dégg fen la.
Fen ko waral, dëgg la.
Ndëngate gi yëpp.
Ah, déggoo ñu ne dafa yëngal arsh. Lu yëngal arsh du yëngal àdduna.
Wallaay, man da koy daaneel kay. Li yëngal arsh kay day
Xoolal benn fen ñu relayer ko, fen bi di dem di dem ba taal réew. Ki ko wax dafay mujj tëju ci néeg di ñaan Yàlla, Yàlla na ay bi fay, parce que foogul woon ni buñ koy wax lii mën na cee am.
Wallahi.
Sëñ Babacar ne gor du tiit ba fen. Mooy ak quelles que soient les circonstances, ak fu mu la mën a fekk, bu dëgg dàqoo Yàlla dem.
Wallahi. Alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Naam, wallahi.
Loolu la ñu njëkk a wax. Gis nga, loolu mooy doctrine am. Gis nga fi mu ko teg. Mais moom daf ko appliquer ci boppam, xamuloo. Loolu moo taxoon sëñ Babacar ku ko gis te jubadi da ngay tiit.
Laa yaarifu shakka fi ilmin wa fi
Waaw, dafa dem ba environnement boo jubul.
Doo fa, waaw, doo fa
Parce que dafa demoon ba léppam dellu nekk xaqiqa. Ci toogaay bi, ci xoolin bi, ci lépp, parce que bu dëggoo ba dëggoo ba mun a yëkkati loxoom, adduna yëpp di ko dégg, mu ne man Babacar musuma mooy Yàlla.
Allahu akbar.
Loolu mooy musul fen. Musuma dog mbokk.
Musuma fecc kóllëre.
Musuma fecc kóllëre.
Wallaahi.
Mu wëllëranteeg bonnet carré bi. Benn bonnet pendant 30 ans rek nga sol ko, bonnet bi changé wul couleur, màggetul, xarul, poussière du ko takk. Ci nit ki la, parce que nit ki li muy sol di li mu sol, yaram ba yëf yiy tege, yaram ba la ñuy préparé. Nga dem ba sa yaram l'antimatière par excellence boobu ñuy wax ñëw habité sa jëmm. Sëñ Babacar loolu la def.
Wallaahi. Xutawaatuhu.
Waaw, mu dem sax ba feeñ ci nataalam, xamuloo.
Wallaahi.
Parce que nit koo gis matière la, madda la, waaye am na beneen yaram boo xamante ni su góorgóorloo ba jib ak boromam dafay sol yaram boobu. Bu ko solee dafay am différence entre nit ñi nga xamante ni góorgóorluñ suñu seen bopp ak moom. Loolu moo taxoon moom aaju bu mu dégg mu faju.
Wallaahi.
Dafa jib ak boromam.
Wallaahi.
Kooku moo ñu proposé nañu su ngeen buggee mucc jël leen sama juróom yi: gor du tiit ba fen, gor du xam fàq. Mooy Oustaz Ndiaga, Yàlla may na ko ci way booboo ma gën a intéressé ci wax. Ngeen di ànd, ngeen dem ba jamono indi ngeen réeroo. Oustaz Pape Kane soxla Ndiaga, ñëw ne ma mbuub, ah, Sa waaj de dama ko soxla, dama am conférence. Mu wóor la ni bu conférence moom dina jox Njaga 500 000. Comme réeroo ngeen te sa waay la woon. Sëñ Babacar ne gor du xam fàq neel doon te jibootuñu. Waaye boo ko joxee sa conférence, sa xol dina set. Sénégalais mënul boobu.
Waaw.
Def ni ma waree. Man li ma warloog yow laay def.
Wallaay, mu koy
Du ko yéene.
Waaw.
Du la ko yéene, da ngeen réeroo.
Waaw.
Mu ne tey ngaa seeti keneen. Sëñ Babacar ne gor du xam fàq. Moo tax man la juróomam yi mu wax bu ay olof, baatu olof la, mais xaqiqa la. Parce que al astu bi rabbikum xaaloo balle yëg-yëg ba ko tontu. Bu ñu ñëwee fii, baatu laay laay la laa moo koy dëggal, mooy ngor gi. Sa ballee démb mooy sa laay laay la laa tey, mooy ballee bi.
Wallaay.
Babacar ne gor du xam fàq. Mu ne gor
Jàpp bàyyi am nawleem.
Du ñàkk sàcc Du soppeeku, du jàpp bàyyi.
jàpp bàyyi.
Du jàpp bàyyi.
Wallaay.
Du jàpp bàyyi. Boo xasee ba te daf ko appliqué ci boppam, moo tax boo ko mësaan a présenté sa àndandoo, Du ko fàtte.
Du ko fàtte. Saa bu la gisee di ko laajte, di ko
di ko laajte.
Di ko laajte.
Des fois sax nga ñëw mu ne la demal woowi ko ba pare, parce que dafay bañ yéen ñaar ngeen toog nga tudd kële ci lu ñaaw. Sénégalais mënul ànd bu yàgg.
Même ku masaan ñëw ci moom, indi ànd ak nit présenté ko ko. Boo fa dellu si wa yow, boo man mi Pape Kane yóbbu woon ci moom, ma rocceeku dellu fa ca moom.
Da lay wax jëli ko de.
Dana la ana Pape Kane.
Parce que yi fi yàqu yëpp yooyoo ko yàq.
Jóge fii dem fële.
Waaw, da nga may ànd ak yow, nga présenté ma kii, ma jaar ci suuf dem seeti ko.
Def ko sama waay.
Def ko sama waay.
Waaw.
Jéem la écarté.
Waaw, boo fay dem doo ma tàgg. Boo waxee ñu ut ko, dañ koy utal lay de. Ne xame boo gis am na fu muy jaar, du dëgg, c'est faux. Bu dee lu leer rek la tax a jot, di nga ni Pape Kane kat sa waa jang ma présenté woon dama ko soxla. Gis nga nit du faux.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Waaye rocceeku dem fa rek la sa affaire.
Léegi nag man Maa la ko wax, mu koy dama na.
boo demee sax jëw ko la fa yóbbu. Fekk na génn nga, yow yaa tuddee sa bopp ne taalibe sëñ Babacar.
Génn nga yàgg Wallaahi.
Weddi na la bu yàgg, parce que daf ko appliqué ci boppam.
Kon ku ko gëm moom faaw nga topp
Da ngay topp trace yi. Taalibe sëñ Babacar yombul. Xamoo taalibe bu ne sëriñ bu ne musuma mooy Yàlla, mais kooku boo ko buggee topp fooy jaar?
Waaw.
Te dañu wax ni mën nga bañ a tolloog moom grade ki nga yaakaar. Bul tolloog moom grade, bul ko dab ci wàllu cëru Yàlla. Waaye fexeel amal jom su gestoo ci yoon bi mu jaar gis la. Moo tax Serigne Cheikh ne jaaxal na ma ci ku bëgg a egg fa ma xam te jaarul fa ma xam, te jaaxal na ma it ci ku jaar fa ma xam te eggul fa ma xam.
Macha Allahu taala, Mouhamadou Mboup, foofu la ñuy jaar sax dem jëli kàddu mag ñi te ñëwaat. Gis nga juróomam yooyu moom sëñ Babacar Sy, Bu ñu ko jàngatee rek, yaakaar naa ni réew mi day jag, réew mi day baax.
Dama ci ñëw.
Moo tax xam naa kon li Samb woyoon ni ku mu ne sa sëriñ sa affaire day baax.
Day baax.
Waaw, ku mu nekk sa sëriñ sa affaire day baax loolu.